Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
83. An Abdillah ibn Umar radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ayyuma rajulin qaala li axiihi yaa kaafir faqad baa biha ahaduhuma, rawahu al-Buxaari. Abdillah ibn Umar, yàlla na Yàlla dolli leen gërëm ñoom ñaar, dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ayyuma rajulin, yonente bi nee na ku mu ci ab waay boo xam ne qaala wax na li aqi i yaa kaafir, wax na ñeel ab mbokkum jullitam ni ko yow aji wedd ji, yow yéefar bi, faqad baa biha ahaduhuma. Yonente bi nee na kenn ci ñoom de am na ku ko ci doon kon ci ñoom ñaar, ndax kenn ci ñoom ñooñee dana dellu ci baat boobee nga xam ne jum na muy baatu kéefar. Naka lay amee nag? Maanaam ki nga xam ne moom daa wax am mbokkam ni ko yaa kaafir, ni ko maanaam yow yéefar bi, bu fekkente ne loolu lu wér la, yonent bi nee na kon kam ko wax day doon koo xam ne ab yéefar lay doon, aji weddi lay doon. Waaye nag bu fekkente ne loolee wérul, moom mi nga xam ne moo ko doon wax nag, kon wax ji day daal di delluwaat ci moom, muy ay qaa'il bi, muy maanaam aji wax ji qaa'il bi. Kon dafa bokk ci ay teggin, maanaam du yell ci ab jullit muy wax mbokkum jullitam baatub kéefar, baatub kufru. Lay tax rek maanaam ab jullit war a wax mbokkum jullitam baat bii di ab yéefar, maanaam dafa war a fekk mu wér la péng ne kii kat maanaam def na lu ko génn ci lislaam, def na loo xam ne dana tax mu weddi, waaw, ci njullit gi mu nekkoon. Waaye nag su fekkente ne da ngaa wax sa mbokkum jullit ab yéefar te fekk dafa doon def ay moy yoo xam ne rek nekkul ay moy yoo xam ne taxul nit ki mën a génn ci ak njullit, nga koy wax ne ko ab yéefar nga nag, baat boobee nga ko wax nag te wérul nag te dëgguwul ci moom, bu boobaa yow mi nga xam ne yaay aji wax ji, yaay qaa'il bi, maanaam baat boobee nga wax sa mbokkum jullit day daal di ñëwaat ci sa kaw. Kon du yell ab jullit, du yell ci ab jullit muy wax mbokkum jullitam baatub kaafir, maanaam di ko woowe te fekk nekkul ci moom. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Xadis bi na day xadis boo xam ne bu am solo la, te dañ koy dund léeg-léeg ci jamono ji nga xam ne da ngay gis léeg-léeg nit day nekk ak mbokkum jullitam, waaye mbokkum jullitam day xaw a sàggan rek, day nekk ci ay xeeti mooy wala mu xaw a ak càggante ak doomu aadama dal ko, ndax doomu aadama matul, ak càggante dal ko ba muy nekk di def ay xeeti yenn bàkkaar yi wala yenn mooy yu muy def rek, tax nit jóge fële naa ko yow ab yéefar nga rek wala nangam nga, yow kat ab kaafir nga, maanaam yow kat ku weddi Yàlla nga, te fekk moo ne moom lam weddiwul Yàlla de, ab jullit la xaqan, waaye la muy def nag dafa nekkul loo xam ne autorisé nañ ko ko wala daganal nañ ko ko ngir mu def ko. Bu ko fee loola nag génnewu ko ci lislaam ba tey, waaye nag da cay am bakkaar. Loola ab jullit dina def jëf joo xam ne day nekk jëf ju rëy, boo gàttee xam-xam mën nga koo jàppee sax koo xam ne du ab jullit, fekk moom ab jullit la, waaye jëf joojee muy def nag bàkkaar lañ koy tudde ci moom, dana nekk jëf joo xam ne bàkkaar lay doon. Ma suñu borom sax mën na koo jégal, mën na tuub sax suñu borom jéggal ko loola, mën naa dem ba ak mujjam mu doon koo xam ne day nekk koo xam ne ku yow mi ko doon xas sax mën naa dem ba gën laa jige Yàlla, gën laa yegg ci Yàlla. Kon nit ki ab jullit du yell ci muy wax mbokkum jullitam ni ko kaafir, maanaam di ko woowe nit koo xam ni wala mu koy wax ni ko da ngaa wedd Yàlla ci lu dul ne da koo gis wala mu gis mu jëfe wala mu gis mu wax wax joo xam ne day wax joo xam ne da koy génne ci lislaam. Nga xam ne soo dee attewu ci sharia rek da ngay wax ni kii kët moom génn na ci lislaam, ndax maanaam def na wala wax na wala jëf na jëf joo xam ne ku jëf rek wax nañ ne da ngay génn ci lislaam. Attey mooy attey koo xam ne da ngaa génn ci lislaam. Masalan tey koo xam ne tey demoon na ba yàgg mu taxaw weddi julli, waaw, weddi julli ni julli amul, gëmatu ko, kooku man nga koo jàppee nag koo xam ne ab yéefar la.
Kooku moom donte dane woon ab jullit la, jant ba nga xamee ne dem na ba wax loolu rek, mën nga ko woowee yaa kaafir, mën nga ko woowee ab yéefar, mën nga ko woowee ab yéefar. Waaye nag amaa nag koo xam ne day def yenn xeeti moy yi wala yu mel noonu, loolu càgganteeg doomu aadama la, waaye nag warul tax nag nga koy woowee ab yéefar. Loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Jamono ji nag léegi dafa doy waar, doy waar goo xam ne ñaari ñaare da nga gis ñoo xam ne dañuy nekk di nam na bi ci yoonu njub, suñu borom xiirtal leen ci rek, ñu gis koo xam ne suñu borom moo ko teg lam nekk, mu di càggante gu nekk ci moom léeg-léeg, waaye ñoom suñu borom dimbali gi mu leen dimbali ba nekk ci jub duñ ko xam, duñ xam ne suñu borom ma leen dimbali, waaye dañuy jàpp ne ñoom ñoo may seen bopp lañ nekk. Ba tax na ku nekkul ci li ñu nekk rek, ku nekkul ci yoon wi rek, ñoom dañ lay bëgg a jàppe sax ab yéefar. Loolu nag buñ ci yeggee loolu day daal di yéeme, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ne loo sell sell, looy jub-jublu, jant boo demee ba woowee sa mbokkum jullit ab yéefar te fekk baat boobee nga ko woowee nekkul ci moom, na nga xam ne yéen ñaar moom faaw am ku ci baat boobu nekk ci moom. Bu nekkul ci moom, jukko yooyu bu nekkul ci moom rek, yow day baat bi wax boobu nga wax day dellusiwaat ci yow, yow moomee yaay mujj nekk ab yéefar. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax, te loolu moom waxam moom du nekk lu kenn di sikki sàkk wala di ko nattable, lu am la. Kon nañuy moytandiku yu mel noonu mbokk yi, di ci bàyyi xel bu baax, ndax bariwaa na nit ñoo xam ni ñi ngi woowee nit ah diw di ab yéefar la rek, donte da ngay kaf sax, waaye loola ab jullit du kafe ay caaxaan wala du kafe yu mel noonu, ndax loola day baat boo xam ne baat bu màgg la mbokk yi. Xadis bu am solo la, nañ ci bàyyi xel. Di ñaan suñu borom defal ñu ak dégg ak topp. Fii la ñuy wàccee kàddu yi, xam naa di leen jox daje ba suba incha allah. Di jaajëfal itam bu baax ñëpp ñu ñuy topp ci daayira Nour Daarayni YouTube bi, Twitter bi, Instagram bi ak WhatsApp bi. Fépp fu ñu mën a nekk rek ñu ngi leen di ziar, ak ñiy jàllale xadis yi fu mu mën a nekk rek ñu ngi leen di ziar ñoom it bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal tawféex. Di nuyu itam suñu sponsor officiel Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères, di leen ñaanal tawféex ak barkeel, barke borom Tuubaa. Ba suba incha allah ci waxtu wi ci beneen xadis. In uridu ila al islaha mastatu ma tawfiqiya illa billah. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñu xam nag ne liggéeyal Sëriñ Tuuba rek moo ñu war, leneen waruñu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.